Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Salaamaaleykum yéen mbokk internet yi, yéen ñiy wéy di ñu topp ba tey fii ci Banlieue Production. Tey nag ñu am jataay bu spécial, jataay boo xam ne dañ ciy dalal ñaar ñoo xam ne ay miss lañu. Miss di net muy yaayu baayam Lo ak Rima mi nga xam ne moom moo nekk première dauphine. Miss di net nag Papito Kara mi nga xam ne moom moo ko initié woon, moom mi ngi nii toog jàkkaarloo ak ñun. Xam naa moom ci fin émission bi tamit da ngeen ko dégg, dina leen wax lan moo nekk taxawaayam ak lan mooy initiative am. Bu ñu bàyyee Ndey Ummi bi ñu gën ko xam ci Ndey Ummi Lo nekk yaayu baayam, moom mu présenté wu ak Rima. Ndey Ummi, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki internet yi, di nuyu ñiy seetaan Banlieue Production. Yaayi baayam Lo numéro 14, je suis la gagnante. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, merci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen remercier bu baax a baax a baax. Man la Rima, Rima Samb ñu wala Mariam Samb rek. Man maay Miss numéro 30 di première dauphine bi.
Yéen ñaar laay boole question bi nga xamante ni moom laa leen di njëkk a posé. Yaayu baayam, comme yow yaa gagné, yaa nekk Miss du net, yaayu baayam, lan moo la xiir nga bokk ci Miss bi ak naka nga ci bokkee?
Waaw, ni ma ci bokkee benn affaire kese la. Papito laa gis mu dugal ko daan ni concours Miss du net édition 2020, quatrième édition, moom laa gis mu dugal. Ma message ko ne ko bokk naa. Dama ko doon tooñ rek, xaw ma woon sax fan lay mujjee, wax dëgg Yàlla. Ci la ma message, jël sama numéro, ma envoyé ko ko, mu laaj ma sama photo, ma envoyé ko sama photo. Bi ma ko envoyé sama photo, mu dugal ma ci groupe WhatsApp bi. Bi ma dugalee, ñu ngi nekkoon 31 ak les membres du jury. Groupe bi bari nit trop. Ma ni waa man sama xel, xale yi nekk fii ñëpp ay xale lañu, tabaarkàlla, man kese maay mbuur, est-ce que dinaa continuer bokk? Man ah naa continuer, garaawul. Léegi si laa continuer, mu dugal première photo yi, ma gis xale yi di ma voter Facebook fépp, macha Allah. Ma ne ah ok, lii daal kaf kase la, comme kaf ak reetaan, te surtout ay photo kase la, amul défilé si podium, amul sol loo xam si ne yére yu gàtt la ak yooyu. Ma ne lii comme naa bokk, garaaw, si laa si duggee, wax dëgg Yàlla, te rëccu ma ko parce que xam naa si ay nit yoo xamante ni si ne ma peut-être mënoon nañ dund ba dee te duñu xamante, ay nit yu baax, macha Allah. Waaw, ma rafetlu ko trop nag ba ni ma ko gañee ni, wax dëgg Yàlla, ma am ci mbégte ak kontaante vraiment.
Macha Allah. Rima, yow naka nga bokkee ci élection Miss bi ak nan nga ko yëgee?
Voilà, man moom li tax ma bokk ci élection Miss du Net 2020 bi, sama benn copine moo ma suggéré affaire yi. Xam na ni man dama sob, dama bëri ay dugg-dugg, dama bëgg affaire wàllum showbiz bi daal, dama ci bëgg a évoluer. Mu ne ma tenter sa chance, ma tenté sama chance, bokk, yónnee Papito sama photo, moom tamit ñaawlu ci dara, wax dëgg neex Yàlla, boole nañu ñun ñëpp benn lañ. Ah, affaire yi rafet ba niñ jëlee final bi, dara ñaawu ci. Vraiment réccu ñu tamit liñ ci doon duggee, ndax boole nañu nit ñu baax, nit ñu dal, nit ñu xam nit sax, waaw.
Yaay bàyyam, affaire yi moment bi nga ko doon dund, nga xam ne dañ doon voté sur YouTube, Instagram ak WhatsApp, Facebook, métti woon na trop wala yow nan nga ko doon dundee ak nan nga doon def pour nit ñi woteel la?
Waaw, méttiwoon na, méttiwul, parce que xam nga vote moom yombul. Des fois nga gis ku bokk ci benn affaire, ay vote mooy tax manque, ay vote mooy tax mu perdre ko. Yombul te connexion yombul, ñu baree bari duñu am connexion, peut-être balaa ñuy am connexion fu nekk la ñuy dugg. Xam nga, te comme man dama bëri naa ay ami Facebook, Instagram ak yooyu, sama xarit yi dañ ko doon partagé, ñi ma xam dañ ko doon partagé, di ci sonn nag, wax dëgg Yàlla, sonn ci torop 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 torop. Ñi ma xam ñëpp di ma voteel. Premier jour bi ma duggee gis vote yi sur Facebook, man dama choqué sax, dama ni parce que man ñii fan lañ ma xamee? Ñu baree bari xaw ma leen, mais peut-être dañuy gis man neex leen ñu voteel ma, te loolu lépp xam nga yombul, ndax temps bi ñu may voteel am na leneen lu ñu mënoon def, mais dañu jël seen temps voteel ma. Ma koy partagé, ñu bari man li ko samay nit partagé sax, man partagé wu ma ko affaire bi, ñoom lu baree bari ñoo ko partagé, wane ko fépp, ñu voté ko, ma gagné ko, alhamdulilah.
Yow ak style bi nga am bi nga ciy bokk, xalaatoon nga ne di nga ko gagné ak ni ngay solo?
Ah bien sûr, parce que damaa gëm sama bopp nag. Lu may dugg lu nekk, gëm sama bopp te laa ciy duggee, te damay dugg lu may dugg lu nekk, balaa ma ci dugg dama koy xalaat, parce que damay xam ne lii bu ma ci duggee dama koy gagné ak lu mu mën a doon. Moo tax lu may dugg lu nekk, gëm-gëm laa ci duggee, ndax àdduna moom looy dugg lu nekk rek duggee ci ak gëm-gëm. Soo ko gëmee Yàlla daf la ciy jàppale, mais boo duggee di xalaat naan kii man fii kenn mënu fi kenn, mais danga koy gëm, soo ko gëmee Yàlla daf lay jàppale. Ñëpp nag mënuñu gagné, wax dëgg Yàlla, kii day gagné, kii perdre, mais danga koy gëm rek. Soo ko gëmee, même soo gañewul sax, da ngay xam ne lii def nga li la waroon yépp, Yàlla moo ko dogal.
Macha Allah. Rima, yow naka nga doon dundee élection Miss bi?
Voilà, maa ngi ko doon dund naturellement, ah, puisque commencement bi daanuma sax partager lien yi pour gars yi voter. Sama quelques amis kese laa ko daan partager. Ñoom ñu partager ko. Après affaire bi si la ma commencé surprendre, ndax da ngay gis nit koo xamante ne xamoo ko, xamu la, mu lay topp di la voter, di la gën a ñaax. Ñoom ñoo lay motiver ba nga mën, ba nga bëgg a avancer dem ci kanam. Ñooñ nag moom aw ma seen fay, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax te di leen a baalu àq aussi, ndax partager lien metti na trop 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 trop. La plupart da nga leen di partager lien yi, continue ñëwaat aussi di leen expliquer nan ngeen di def ba voter. Loolu rek dafa metti. Ñooñu moom aw ma seen fay vraiment, maa ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Après, au fur et à mesure ñuy dem, may avancer, ci laa commencé partager lien yi sama contact yëpp. Retour bi daf lay sax jaaxal, ndax nit ñi dañuy dem ba yow dañ lay partager waat lien yi naan la voter, te xamuñ ne yow yaa leen yónnee lien yi pour nga voter leen. Ñooñu wax dëgg neex Yàlla awma seen fay, lu ma leen wax lu dul merci ak baal leen ma àkk rek, waxuma lu fi am vraiment.
Yaay baayam bi nekk quatrième édition, parce que yàgg na am mais amul woon ampleur comme ni mu amee ampleur ren. Nga bokk ci, après affaire yow nan la doon dikkee bi nga ci bokkee? Da nga dem nga ba benn instant yow da nga bàyyi woon wala nu mu demee woon? Parce que loolu am nañ ay écho tuuti que yow da nga mel ne mujj gi da nga dawoon wala nu mu demee woon.
Waaw, dama bàyyi woon parce que sama papa niñ ko informé ak ni mu amee du benn. Dañ ko dañ xam nga rek nit yi moom dañuy dem fekk benn affaire ñu nettalee ko noo xam demeewul noonu. Parce que fii li ma la waxoon sànq rek, boo déggee Miss da nga naan ci podium ngay défilé. Te yow peut-être ñi may seetaan mën nañ bañ a xam, mais yow mi def émission bi ak ñeneen xam ngeen ba xam ngeen sama famille duñu peut-être duñu yëngu si affaire yooyu. Mais man ku ma xam-xam ne lu may dugg lu nekk rek dignité laa ci duggee. Waaw, boobu nag bi ma yëgee ni neexu leen, wax nañ ma ko te xamuñu woon nu mu demee, si laa bàyyi. Bo te boobu final bi di ci des matul 24 heures. Mais ma teg lépp parce que ndigal kilifa su la waxee defal li danga koy def. Lu metti metti ay dañu am ay kilifa. Ma bàyyi, bi ma bàyyee si la Papito ak Mamadou di waxtaan seen biir. Wax ak ñoom, expliquer leen na mu demee. Parce que ñoom xamuñu woon ni mu demee. Ci lañ leen expliquer na mu demee, ñu doog ma joxaat autorisation.
Kon daal Malentendu la woon quoi.
Merci, ñu joxaat ma autorisation pour ma ñëw àggale ko muy final bi. Boobu jour boobu rek moo ci desoon, ma gagné ko. Bi ma ko gagné aussi ñoom ñëpp ko yëg, kontaan ci, parce que xam nañ ni man tamit lu ma dugg lu nekk rek, li ma la waxoon sànq rek, dama ciy dem te ndam laa ci am, te du nekk lu mukk loo xam ne lu leen di gàcceel lay doon.
Dañ ci dem ba jeex quoi. Macha Allah. Yow Rima, yow da nga ute ak Ndeye Amy ci beneen façon, parce que yow xale kooba nga, xale géejawaay nga. Bi nga ciy bokk, yow xalaatoon nga ne di nga ko gagné wala xalaatoon nga ne tey di nga ñëw deuxième place?
Non, pour dire la vérité moom non, ndax li ma wax rek ci commencement bi, foo ma ci dugaloon kaf ak ree ak sob kese. Mais gars yi niñ ma doon buuxee di ma motiver rek, même boo gëmul woon ni di nga ko gañe sax, da lay gën a yokk courage, da lay gën a may fit pour nga avancer, ndax ñoom bu dul dara sax yàq nañ seeni nelaw, tardé nañ añ, tardé reer, di la laaj ay lien, gaawal yónnee ñu gaaw ndax ñu voté. Loolu rek dafa neex, loolu daf lay motiver. Voilà, loolu kese la, du leneen, wax dëgg neex Yàlla.
Yow yaay bàyyam bi nga ciy bokk, yow xalaatoon nga ne comme élection Miss yu bëri bokkul ak Miss de net bii nag moom, parce que Miss du net parce que duñ gisante, mais élection Miss yu bëri dañuy wax ne day am ay tentation, ñi ko jiite dañuy chantage xale yi. Yow bi nga ciy bokk loolu xalaatoon nga ko wala da nga ñëw bokk ci naturellement nii?
Non, bi ma ciy bokk xam naa du loolu. Ndax bu doon loolu du ma mës a bokk. Ndax man du ma ci bokk daal, ndax Papito mi ko organisé, donte miinante wuñ woon, mais xam naa ne du def loolu. Te bi mu ne bi ma laajee sama photo, dama ko def, bi ma ni ko bokk naa, mu message ma, laaj ma sama numéro, ma envoyé ko ko, mu ne ma envoyé ma sa photo, ma laaj ko nan lay dem, mun ma surtout ay photo la. Si laa ne ko ok, kon garaawul. Mais jàpp ma woon ni day dem ba am ay demi finale, ay quart de finale ak yooyu. Pour man journée bi ma laajee photo bi, pour man journée boobu rek lay yem, mu def ko WhatsApp am mu jeex. Xaw ma sax day dugg Facebook. Wax dëgg Yàlla, bi ma dugalee ci groupe bi nag si laa comprendre lu bari. Ma dugg si groupe bi gis fekk fa ñoom ñi ñëpp, wax dëgg Yàlla, kaf ak reetaan rek.
Papito bi mu la laajee photo yi, wan nga ko sa compliqué gi ju ko looyeen bi?
Waaw, wan naa ko, parce que nee naa ko Papito man damay muuru de. Ba yàgg ma ne ok, ma xalaat, xool sama photo yi, xool xool xool, parce que temps confinement bi la woon, maa ngi woon Touba, yoruma woon photo yu bees, ay photo yu yàgg rek laa yoroon. Ma dugg sama album, laaj sama benn sœur, ma ne ko ma envoyé bi, mun ma envoyé, ma envoyé photo bi. Dugg photo bi bëri kii ci, ma ne ah ok, lii kat dafa mel ni kaf ak reetaan kese la, wàññiwul dara. Mais au début nag xawoon na compliqué, xam comme man dama compliqué, damay jàpp benn affaire, mën naa ko xalaat 24 heures naan lii nii lay demee. Dem naa ba ci digg, ma ne man tee maa bàyyi photo bi, sama photo bi après fan lay dem? Ma ne ah garaawul, foo la ak reetaan rek. Waaw, par la suite lii.
Yow Rima, si beneen côté bi, yow amoon nga problème bi Ndeye Oumy amoon, comme problème mu parent, ñàkk a comprendre sa mbokk yi di wax, comme li ñuy wax ne xale yu jigéen ñi léegi bu ñu leen gisee ci internet bi wala Instagram rek dañuy wax ne yàqu nañ. Yow dundoon nga affaire boobu?
Loolu moom wax dëgg neex Yàlla mënul ñàkk, mais man Au moment où man ma laaj sama yaay mu d'accord, l'avis des autres ça ne m'intéresse pas. Wax dëgg neex Yàlla, ndax man moom laa nekkal, moo may dundal, moo ma dëkkal. Avis am kese mooy compter pour man, mooy sama papa, mooy sama yaay, ndax ça fait déjà 17 ans sama papa décédé, moom laa fi gis, moom laa fi nekkal. Vraiment taxaw na bépp taxawaayu papa, taxaw taxawaayu yaay. Man nag avem kese laa soxla. Ñeneen ñi nag moom seeni wax lu tax du ma frege mooy que ñoom ni ñuy def ba avancer duñ la ci laaj sa avis ñoom, te mënoo def loo xamante ne ñëpp dañ ciy d'accord, loolu mënu nekk, c'est impossible.
Dëgg la, loolu moom lu wér la.
Voilà, léegi nag man comme que toog ak naag sama yaay, waxtaan ak moom, mu tàllal ma benn yoon, xam naa man li ma bëgg, xam li ma bañ, xam moom li mu bëgg, xam li mu bañ. Kon man dama ne lii bu ma ci duggee du ma sonn, ndax am naa ay principe te xam naa li ma bëgg bu baax.
Mais yow amoon nga problème mu am doute ci ñi nga xam ne ñoo jiite Miss bi, nga xam ne problème mu chantage ak yooyu, amoon nga doute?
Même bu ci amee, man xam naa sama bopp. Xam nga nga dugg ci ñu ne la envoyé photo, nga bañ ne lii duma ko envoyé, loolu du mujj fenn. Fu ñuy mujjee, kii dañ ko disqualifié, te lam def bañ disqualifié ko duñ ko wax. Xam naa ne man bokk naa, mais bu ma bëggee bàyyi damay bàyyi à tout moment, ndax kenn du ma def loolu ma bëggul. Foofu rek laa ko wekkoon, wax dëgg neex Yàlla, foofu rek laa ko wekkoon.
Léegi yaayu baayam, Miss du net bi jël nga ko, ambition yi lan la? Foofu nga yem wala da ngay fas yéene présenté waat ci beneen Miss?
Non, présenté waatu ba ci ay miss vraiment, parce que man sama papa jàng la ma def loo, jàng la ma def loo. Waaw, mais nag da ngay gis koo xam day bokk ci famille, mais day moo nekk star famille bi, loolu Yàlla moo koy def. Man sama famille.
Mooy nekk saraxu famille wala star?
Non, pas sarax, parce que non, pas sarax, parce que sarax moom ñi nekk seen sarax famille ñu ngi ci mbedd yi taxawaar, kenn xamul fu ñuy yenn wala fu ñuy fanaan. Te man lu metti metti tey jii liñ doon def nii mu tombante woon ak heure julli jot wala heure bi ma war a jàng, sama jàng jot bu jotee dama ko fi naan ñukk dem def ko, def sama sama papa jàng la ma def loolu. Jàng laay def, di def sama commerce, di liggéey sama liggéey. Lii nag benn moment la woon rek, foo ak reetaan kese la woon, du loo xam ne day continuer.
Un mois.
Bokk ma si Miss ba ma bëggee bokk affaire de Miss yàgg na, Miss Labado dafa ma xamal carrément boo bokkee ay Miss Labado da ngay génn sama kër, te moo ma jur. Xam nga góor ñi sant loo ay kilifa lañ, xam nga da ngay génn sama kër. Ma xam ne kii bu ko waxee da koy def, kaful. Waaw, ma bàyyi yoon boobu, jaar ci yoon bi mu wax, jàng, réussir. Maa ngi jàng, maa ngi sant Yàlla, mais lii surtout benn moment la woon rek, foo ak reetaan.
Macha allah.
Waaw.
Yow ambition yi yow fii lay yem wala da nga xoolaat sa bët ci kanam?
Waaw, man nag may genre nit boo xamante ne bunt bu ma gis mu tëje dama koy fëgg, ndax xaw ma ban lañ may ubbil. Porte yépp laay fëgg, ndax man maa ne man maa bëgg a évoluer ci milieu bii. Lii nag moom premier pas kese la woon. Nekku neew man rek nag ne damay defaat beneen émission wala beneen élection Miss, mais duma yam fii kese.
Miss.
Bëgg naa ñu gën ma xàmmee ci milieu bi, bëgg naa ci avancer, bëgg naa ci évoluer, incha allah.
Incha allah. Ban satisfaction ngeen ci am ci élection Miss bi bi mu amee ba léegi, lan la leen jural ci seen àdduna, lan la ci changé?
Ah, man de sama àdduna moom wax dëgg Yàlla changé wu ci dara franchement, parce que man moom mën naa ni ñi ma xam dañoo bari, macha allah. Loolu tax mën na yokk, mën na tax, mën naa ni sax moo yokk sama ay vote.
Da ngaa sob daal.
Changé wul dara ci man. Sama xarit nag dañ may tooñ ay buñ la envoyé message doo ñu tontu, ñu ngi lay woo doo ñu faale, di ma sosal, te fekk loolu yëpp dara amu ci. Melu ma noonu, c'est que day fekk ma jàpp ak yooyu, mais changé wul dara parce que man.
Man message naa la 24 heures.
Non, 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 man message damay tontu. Man naturellement même bu dul affaire Miss, man message mën na am at sama téléphone du ma ko tontu. Appel man nga may woo ma téye téléphone bi, di la gis ne yaa ngi may woo ma téye téléphone bi. Peut-être nag sama rab yi la, ñoom ñoo koy def, mënuma ci dara. Mais changé wul dara sama vie wax dëgg. Xam naa rek ay nit yu bees comme ñii ak ñi ko sekkoon ak nu mu tuddati sponsor yi ak yenn sites yi nga xam dañ lay invité di waxtaan ak yow. Vraiment daf lay xamal àdduna, parce que àdduna yemul ci benn étape kese. Looy gën di avancer ngay gën a xam loo xamul woon, c'est ça.
Mais quand même Miss bi mën naa ne ci beneen côté am na loo xam dina ko jur, parce que fi mu doon dugg muy Galsen Fun bokkul ak paas Ndeye Oumy Lo wala paas Rima. Galsen Fun paas la boo xam ne boo fa duggee lu bon bon tey di nga toog 4000 sénégalais wala dara wii ko ci jour bi.
Waaye
Nga romb fii ñu ne ah kii mooy gel bi bokkoon Miss du net loolu.
waa dëgg la, dëgg la, day def dañ may woo sama messenger rek, li fa nekk si ay message ma leen di jéggalu, dinaa ko tontu après. Dañ lay woo des fois sax ñu naan ku naan la doo nangoo ma ñëw takk la tey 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 tey. Waaw, xam nga, mais yooyu yëpp Appréciation la rek. Peut-être niñ lay gisee noonu lañ lay bëggee ba tax ñu lay ñemee wax yenn yi. Dañ lay woo ay damaa bëgg a ñëw sa kër et tout ça, loolu baax la rek, sénégalais moo baax. Mais du dara parce que nit gis nit bëgg ko, loolu si Yàlla la. Te am na ñoo xam ne ñu ngi wax te kenn faalewu leen. Kon bu la nit bëggee jox la benn gëdd bi, nangul ko ko, àdduna am solo.
Tegal foofu sa baaraam. Yow, am naa question boo xam pour yow kese la. Yow, affaire bi lan la changé àdduna? Parce que tey da nga doon romb fii Njaareem Limaamu Laay, xëy na ñu bari xamuñ la woon, nga xëy benn jour bokk Galsen Fun, affaire bi di àgg foo xam ne xëy na sa tur àggu fa. Loolu lan la changé ci yow ak lan la la élection bi jural tey?
Waaw, loolu changé na, changé wul, ndax man nee naa de nature man dama nekk nit ku sob, dugg ak génn, cëfër cëfër yooyu man dama koy def. Déjà man école bu ne jàngee naa fa, xam nga ne duma ñàkk ay nit yu ma xam. Bien vrai que ni nag affaire yi dolli na samay nit, mais wàññiwu leen. Te vraiment gars yi ñi ngi ñëw, boo rombee ci mbedd bi des fois ñu ne ah suñu miss baa ngi nii, wala comme sama famille papa tey jii nii buñ lay woo danaan hii missu Waalo Waalo yaa ngi noonu. Loolu fierté la, ndax fekku ñu ma ci lu bon, fekk ñu ma ci lu bon, taw du ma romb ñu may joxoñ naan leen xool leen ko. Xam nga nit ki lépp looy dugg danga ciy sóoraale ñi nekk sa ginnaaw. Benn instant jar na sóoraale, ndax duñ la wax yow kese, bu nekkoon sa tur yow kese sax la ñuy wax, mais ñi nga xam ne ñooy sa entourage, doomu diw la ñuy wax, te turu kooku ñuy takkal rek jar na bàyyi xel. Moo tax lépp luy dugg rek del jubal tey jubalee. Voilà.
Macha Allah. Yow ma ñëw ci yow, question bi ma la doon wax, c'est-à-dire tey man xam naa la bu baax, nga nekk doomu Touba, jóge Touba, nga xam bi nga ñëw Dakar jàng moo la andi woon, nga xëy bokk ci lu mel ne élection bii, nga xam ne Touba man fa laa dëkk, ñu bëri duñ comprendre yenn yi. Loolu situation yooyu nan nga ko doon dundee ak appel yi, message yi fii, ku nekk di la woo, ñi di la booleeg sa tante, affaire yooyu, parce que loolu man xam naa ci dara.
Metti rek, kii li may daj waxuma ko. Dañ lay woo, non seulement du ñem ci message, dañ lay woo téléphone di la envoyé ay vocal 7 minutes, ay vocal 9 minutes, nga xam ne balaa nga ko déglu rek affaire yi mën na dem bala fi. Dañ lay woo di la message di la xamal yow loolu. Xam nga nit ku nekk xam nga ki nga doon. Àdduna nit waroo ko jël rek dëkkal ko ci benn affaire. Parce que man li may wax, am na ñoo xam ne tey jii liggéey ba ñuy nekk di ko liggéey, ku leen ca gis, ku leen ca fekk, danga naan ki danga koy bañ, danga naan kii li ma liggéey, waaye au fond nit la boo xamante ni si ne billaahi nit gënu ko. Yaay bu baax ak baay bu baax nag, Yàlla mooy koy tànn, Yàlla moo lay tànnal yaay, tànnal la baay, waaye fulla, fayda, dignité, jom ji ngay am, kenn du la ko may, yaa koy may sa bopp. Ndax man fi ma nekk, nekkuma ak sama yaay, nekkuma ak sama papa, mais lu may def suba ba ngoon dama leen ciy xalaat. Du ma ko def, amul lu may def te duñ ko yëg, amul lu may def te duma leen ci xalaat. Dëkk bi nag dafa metti, te li nga wax rek, suñu mbokk yi dañoo compliqué. Duñu comprendre benn affaire, balaa ñoo comprendre fekk affaire ba jàll na, ba leneen ñëwaat nag si la ñuy doog a comprendre. Dañ lay message lii ak lii, mais man ñëpp xam nañ ma, man ku ma xam-xam ni lépp lu may dugg fulla ak fayda moom mu ci dugal. Ku may message yi ma jot yëpp surtout ay conseil la ak del doxalee nii, del waxee nii, del defee nii. Même interview yi sax bi ñu may waxee da nga am interview bi sax, dama doon woo, bul wax lii, buñ la laajee lii bañal, bul wax lii, parce que xam nañ li xew ci réew mi. Da ngay wax benn affaire ñu jël ko réyal ko ni lii ak laa ak la de. Dafa xaw a compliqué, mais affaire bi lañ comprendre woon rek. Bi ñu demee ba comprendre ni mu demee, xam nañ ni lii surtout foo ak reetaan kese la, du leneen. C'est ça.
Macha Allah. Yow yaa ko wax sànq nga ne showbiz daf la neex, moo lay dundal. Ñu toll ci jamono boo xam ne gis nañ xale jigéen yi nekk ci showbiz bi, surtout ak lu mel ne xale jigéen yi nga xam ne actuellement le motif moo leen di daaneel. Yooyu en tant que jigéen, yow boo ko gisee yaa ngi moytu yooyu wala yaa ngi xalaat bis ñëw nga am problème yu mel noonu wala dara, parce que showbiz nga wax te lu nekk ngi ci.
Loolu wax dëgg na Yàlla, ba ma gisee damaa rus, nangu ma ko sax xool, ndax jigéen nangu ma ko sax xool. Man dinaa ko sóoraale, dinaa ko sóoraale bu baax a baax a baax a baax. Ndogal nag du wees, te fi ngay daanoo yow xamoo ko, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla bu bindee ni yow di nga def erreur bi balaa ngaa dee, amoo nooy Muusa ko waane ba doo ci jaar, mais sutura moo jara ñaan. Sutura la ñuy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaan tamit mu defal ko ñeneen ñi, ndax ñooñu seeni vidéo di génn wala seeni awra di feeñ, ñoom bëggeewuñu ko woon noonu. Amaana foo moo leen ci dugaloon, mais foo day am limite.
Foo day am limite, mais yow da ngay foo.
Foo day am limite.
Non, dama la posé question, yow da ngay foo.
Non, ku nekk ak ni nga gisee ak foo daal. Ñooñu xëy na foo yooyu domaine foo boobu moo leen neex, mais ku nekk ak ni ngay fooyee.
Question bi nëbbu nga ko de.
Non, nëbbu ma ko, danga maa bëgg a dugal te duma ko nangu.
Ndeye mi, Nga dugg ci milieu boo xam ne xam naa la bu baax yow ci li nga wax, mais milieu la boo xam ne xale jigéen ñi di nekk, mun naa ne bay boo ma dut sama baaraam ñëpp ay mbaraan, parce que da ngay nekk ci milieu bees, yaa ko wax sànq, day am ñu la message kaay ma takk la léegi, góor ñi dañ leen di aborder ci côté bu nekk. Tey da ngay pare pour def ni ko xale jigéen yëpp di defee, di mbaraan fii cuuc fii cuuc fee wala?
Ah, man nag yooyu duma ko def, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, ay mbaraan sax xaw ma ko ak si Tuubaa, dëgg rek laay wax.
Xaalis bi loolu may
Non, dëgg la, moom damay yàq, xaw ma yooyu sax, c'est que man mën naa la romb di dem rek ma dugal la safara ci saas. Man samay xarit sax bàjjenu gox lañ ma tuddee, parce que li ma conseil yi ma leen jox damay mel ni seen yaay. Am na ñoo xam ni li may sekk ak ñoom ci waxtaan, dama naan ñii seet ay seet sa sekk kook ñoom. Xam nga àdduna, mbaraan moom foo fekk ku koy def koy doyluwul rek. Ah, li ma ko gisee boog, parce que mbaraan mooy nga bëgg a lekk xaalisu kii, lekk xaalisu kii, lekk xaalisu kii. Mais góor ñi kenn du lekk seen xaalis ci noonu, mënul nekk. Xam nga nit ki ma du ñàkk nga gis ñu lay bëgg. Mais soo gisee ku la bëgg, nekkal ak moom. Bu sëy jotee génn sëy, taaru jigéen sëy la, carrière jigéen yàggul. Mais soo bëggee nekk ci benn affaire, bëgg ci gën a fës, lu kii bañ nga nangu ko, lu ma bañ kii nangu ko, yaa cay gën a fës, mais yaa cay gën a nekk kuti du baax. Parce que lu ñuy tudd yow la ñuy tudd. Sénégal du ñu suturaal kenn. Loo fi def balaa mat 24 heures mu feeñ. Te man damay wax ne li kiy wax sànq rek, jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Nit ku nekk dangay daw rek. Am na ñoo xam ne fa ñuy daanoo duñ ko xam, waaye nga daw, da nga daw loo man, parce que àdduna dafa tëradi te nit ñi luñ la xamal bu subaa ñu waxee la ko. Te jigéen nga, da nga war a am njaboot ëllëg, war a am ay doom, war a am borom kër mu war la respecté. Àdduna dafa tëradi. Photo yi ngay dugal, photo naturel yi ngay dugal rek, sol lu yiw seen internet rek dafay des. Waxuma la nag loo xam ne ay vidéo wala ay genre yooyu amul solo. Ak luñ la jaral nga def ko.
Léegi li ma waxoon Rima sànq, yow lu mel ne ay vidéo lu motif yeeg yooyu bi nga koy gis ca moment bu mujj bi, moment yi ngeen di nekk ci élection bi la am, loolu lan nga ciy jàngate yow en tant que jigéen?
Non, man affaire yi sax dama ko gis ci Facebook rek ñuy commentaire, ci laa xam ne la daan xew a xew rek. Parce que Sénégal loolu yàgg na fi.
Mais xooloo ko?
Non, man yooyu duma ko seetaan, parce que nag duma ko seetaan daal, ndax wax dëgg Yàlla nag gis naa commentaire yi, message ante et tout ça, mais man yooyu duma ko seetaan parce que maanaam am na yoo xam ne boo ko toppee sax, maanaam yow bàkkaar ba yow kenn du la ci ëppale. Te jaru ko, ndaxte peut-être ñooñu njuumte ak àndandoo moo leen dugal. Nit ku baax da ngay seet ñi nga war a àndal, seet ñi ngay fréquenter. Gis nga sa yaay mën na la téye ci kër gi, yar la, dóor la, def loola lu ne, nga génn taseeg benn xale boo xam ne amul yar, amul teggin, amul kilifa, nga ànd ak moom mu dugal la. Gis nga mu la dugalee moom du feeñ, yow yaay feeñ. Ñu baree bari loolu la ñuy dund. Ñu baree baree bari seen vidéo yi, seen photo yëpp nekk ci mbedd bi. Xale yu baree bari dañu am fit, ñeme nañu ay ñeme nañ lu ne. Lu ne xale yi ñeme nañ ko. Duñu xalaat àdduna, duñu xalaat seen yaay. Seen yaay dañuy sëy ba dee, ñu ñëw yàq lépp. Bëgg nañ teraanga àdduna te nanguwuñ liggéey. Bëgg nañ la belle vie te nanguwuñu liggéey. À la fin da ngay sonn.
Affaire da ngay jaay sa bopp.
Ma wax loo ah.
Léegi yow ma ñëw ci yow, ah, comme ni ma koy waxee, star yu bëri wala boo xale jigéen yu bëri nekk showbiz bi si banlieue bu Sénégal bi lañ dëkk wala bu Dakar bi, mais ñu ci bëri tey bu leen caméra dëppoo ñaari yoon wala ñu feeñ télé ñaari yoon, dañuy dem si yenn cité yi jël fa appartement na seen yaay maa ngi liggéey Dakar wala dara, nekk foofu, nekk ci li leen neex. Comme yow nee nga da nga sob, da nga pare rester sa carrière Géejawaay wala yaa ngi pare pour génn Géejawaay?
Ah, néew ma du ma génn Géejawaay de.
Yow mi ko
Waaye bëgg naa bu ma génnee Géejawaay doon kër gi may jëndal sama yaay, maa ngi moom ñu dëkk fa.
Waaw.
Ndax moom laa am. Doo ma dugal.
Ndaw mi, balaa ñuy jeexal léegi ma laaj leen yéen ñaar question bi, yéen a koy bokk. Actuellement génn ngeen ci Miss Net bi, téléfilm yu bëri na trop, surtout yow nga xam ne certain ñu bëree bëri dañ koy soxla te milieu boobu bëri na ay chantage trop. Yaa ngi pare pour dem ci téléfilm yi wala da nga pare rester kon ndax jàng comme ni nga ko waxee woon?
Ah, man daal, pour dire vrai, sama lu may njëkk a def mooy damay dem jàngi ji, parce que jàng laa xam te loolu la ma sama papa def. Loolu bokk ci ay téléfilm nag taxul bon, bokk ci ay li moom du ñëpp ñooy def ay chantage. Waaw, foo fekk ku bon rek am na ku baax ci côté bi. Waaw, mais su ma gisee loo xamante ni si ne leer ma lii dëppoo na ak sama style, waaw, dama koy def, parce que man jàpp naa ni dara nekku ci, ndax ñu koy def ay nit lañ comme ñun. Te am na ñoo xam ne ñi ngi ci nekk te kenn mësu leen dégg. Ni mu amee ñi ngay dégg chaque jour nga dégg leen ci tojaange, am na si ñoo xam ne kenn du leen dégg. Liggéey ñëw, toxuwuñu, changé wuñu appartement, changé wuñu koñ, changé wuñu leen. C'est que xale yi ñoo gaaw a bew daal, ñoo gaaw a gis seen bopp. Benn série ngay bokk, génn ci benn séquence 30 secondes rek nga commencé.
Commencé yor oto.
Commencé ci kii di wane, bu fekk yow kenn xamu la.
Tamit naturelul, bàyyi say xarit, wut xarit yu bees, dem luye ji appartement, bàyyi say parents. Xam nga loolu tamit am fit la. Te ñu ci bari seen yaay yee leen ci jàppale.
Macha Allah.
Waaw, mu ngi noonu daal.
Yow da nga pare pour def téléfilm wala da nga pare pour rester ci Miss rek?
Non, Miss bi moom duma ci resté. Li ma la waxoon sànq rek, bunt bu tëju rek naa ko fëgg, xool li muy joxe.
Yow yaa ngi jàng?
Maa ngi jàng, mais boo xoolee d'habitude avant may dugg ci affaire téléfilm yeeg yooyu yëpp, dama leen di wax d'abord que ni jàng ba pare. Même ay affaire répétition ak yooyu yëpp, damay jàng ba pare, ndax man maa xam li ma bëgg. Bari na ñi nga xam ne duggoon nañ ci, ñi ngi woon ci seen digg jàng dugg ci, te léegi ñu ngi koy réccu. Regret bu ñooñu am, man bëgguma koo am ci sama life. Bu dul dara sax, même sa yaay bu jàngul, sa papa bu jàngul, ñoom jàng lañ la sant, jàngal liñ lay laaj indi ko.
Yow am nga benn idole ci milieu bi koo xam ne da nga bëgg a mel ne moom?
Hey, man nag koo ma laaj ku dul Boubacar Diallo, waxuma lu ma neex.
Xam nga Boubacar Diallo fan sam nga, da nga ko fan parce que góor la, yow ngay jigéen. Mais tey ci milieu téléfilm, film, mannequin yi, miss yi, kan nga ci bëgg, kan nga xam ne tey boo sañoon nga mel ne moom?
Déggoo li ma la wax, waxuma la dama bëgg a nekk actrice, waxuma la dama bëgg a nekk mannequin. Man nee naa la Boubacar Diallo laa visé.
Waaw, Boubacar Diallo ñu Ñu ngi koy nuyuwaale sax moom.
La muy def laa bëgg a def. Waaw, ñu koy nuyu au passage.
Yow nag am nga idole ci métier bi?
Ban métier?
Li nga nekk. Waaye yow moom xam naa boo moytu sa mbokk Fatou Dieng bu TFM, moom tam ñu ngi koy nuyuwaale, boo moytu comme moom nga bëgg a mel.
Waaw, dama ko bëgg, sama yaay la. Dama ko bëgg, sama yaay la, sama xarit la. Xam nga mbokk boo gisee am xarit, sama xarit la. Démb daf ma woo ni ma miss suñu star bi. Ma ne ko ndax am nga photo bu ñu ànd man ak yow? Damaa bëgg a cadré ko, wax ne xale yi man sa mbokk laa, te moom mooy star bu mag bi.
Ndeysaan, waaye moom dundul dara star.
Waaye dafa reetaan ba yuqu ni man day doo nitu dara, daal di coupé téléphone am, parce que dama ko ni léegi maay seen star, maay star fa mu naan ma si fi mu nekkee ndey kenn àttanu la, parce que si noonu la mel, dafa baax, ouverte, affaire yi yanoo ko. Gis nga mbir boo ko yanoo dalay sonal. Man moom sama idole la, wax dëgg Yàlla, parce que dama ko apprécier. Nit la koo xam ni ci li mu nekk da koo gëm, moo ko tax a agsi fi mu agsi tey. Doo ko gis mu ko ci affaire bu ñàkk fayda. Liggéey liggéeyam, gérer këram, gérer famille am, loolu la xam, xamul leneen. Moo tax man daal lépp lu may def lu nekk rek, moom ci moom laa jël référence, te dama siy waxtaan ak moom, après ñu jaar la.
Wax dëgg Yàlla, balaa ñu lay jox nga tàggoo tamit ñu wax ko, parce que moom milieu bi ñu nekk ñu bëri xam nañ ko, mais kàddu gi nga wax moom la ko ñëpp waxal, muy Fatou Dieng, ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko sant.
Ndeysaan, merci.
Lan ngay tàggatoo Ndeye Oumy balaa ñuy indi fii Papito Kara, moom tamit mu leeral tuuti?
Waa, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp encore, vraiment di nuyu les internautes ñi ma doon voter, parce que yombul. Di nuyu sénégalais yëpp, sama yaay, sama papa, sama famille bu ma bokk, waa kër Gaydel, xam nga bàyyi ma kenn, ñooñu noonu waa koy.
Ñoom Xaadim Lo.
Waaw, nuyu ma ko de.
Ok.
Nuyu ma ko. Di nuyu samay xarit, waaw, sama xarit ñëpp, ñëpp bëggoon nañ ma tudd leen, mais mënuma tudd ñëpp, mais nuyu naa ñëpp, sama xarit yi ma bëgg ñëpp nuyu naa leen. Waaw, xam nañ ni daal am na fu ma leen teg. Ñi ma voté ñëpp aussi gërëm naa leen, sant naa leen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Rima, Aïcha deuxième kii bi nu mu tuddati, dauphine bi, ak xale yi nga xam ne si ne dañoo perdre, ma leen di encourager, di leen wax ne àdduna moom nii kese la. Papito aussi ma koy gërëm, moom li yombul, parce que dafa am liggéeyam, mi ngi bàyyi liggéeyam topp ci, xam nga dafa mi si suba ba tey man ak moom ñu ngi wër, xam nga lii dafa metti. Ma koy remercier, di ko ñaanal li mu si bëgg, succès bi mu si bëgg, Yàlla na ko ci Yàlla defal mu àgg ci fi mu ci bëgg àgg. Di leen remercier yéen samay nit ngeen, waaw, di leen remercier seen liggéey bi ngeen am ci ndam, am ci ay télé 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 télé. Merci.
Rima, yow tamit looy tàggatoo balaa ngay kii?
Waaw, man moom maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier surtout waa Parcelles Assainies unité 22 bi nga xam ne fa laa juddoo. Sama waa kër. Non, yow waroo dëkk 22. Maa ngi nuyu waa unité 22 bi nga xam ne fa laa juddoo, sama frère yi fa nekk ak sama sœur yi, sama xarit yi ak am di jàmm yi, waa Géejawaay. Sama xarit yi maa ngi leen di gërëm di leen sant, suñu waa kër fii Géejawaay ak waa koñ bi jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu diaspora bi ndax ñoom ñëpp ñu ngi ma doon woo di ma encouragé, di ma votel bu baax a baax a baax a baax. Di leen remercier, di leen baalu àq. Ñi ma doon votel moom dama leen baalu àq ndax man damaa fàtte, damaa laqale, dama lay envoyé lien ba pare topp la naan la duggal voté par force. Waaw, ñooñu moom maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax. Di remercier membre du jury ak yeneen miss yëpp ndax yombul woon ñu nekk 31 personnes. Ma dem ba nekk première dauphine, loolu yombul. Maa ngi nuyu miss yi bokkoon ci élection Miss du Net 2020. Di wax Kia, Yàlla Yàlla fëgg boppam mu jug ak jàmm, incha Allah namu nañ ko. Ah, di remercier membre du jury yi ak sponsor yi.
Surtout Maya nga xam ne moo ñu doon capp-cappal, kooku moom mention spéciale, ndax dañ ko sonal, dañ ko lakkal, macha Allah, te borom baax la, dafa oyof. Di leen remercier yéen ñi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, yàqoo leen ci dara, ñëw ngeen yendoo ndoo foo kafre, voilà.
Macha Allah. Papito, yow moom daanaka yow la ñuy tëjee. Mais Miss Internet tànnoon ko yomb na, ak yan critère ngeen ko doon tànne aussi, ak yow bi nga ko defee pare, li nga ci bëggoon, maanaam satisfaction bi, ndax am nga ko ci?
Oui, gannaaw bi ma nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan jamono ji ak fu ñu mën a nekk si biir réew mi, question bi moom yaakaar naa répondre si du jafe. Affaire yi jafewul woon comme ni ñuy def ba sélectionner Miss yi. Si internet bi sax maa ngi gis gars yi di ma ko laaj: "Papi, nan ngay def ba dajale xale yu jigéen ñi?" Parce que bon, jàpp nañ ne yombul, comme yaayu baayam souligné na ko léegi. Parfois nit danaan la bëgg naa bokk, nga ne ko envoyé ma sa photo, mu daw. Moom du ñu comprendre. Bon, du ñu comprendre affaire bi ni muy demee. Wala nga ne ko jox ma sa numéro, mu ne la ah, Miss ak numéro, ma ne ko kon bàyyi ko. Du ma si forcer kenn. Yombul, yomb na, mais jafewul tamit. Parce que man moom, bon, samay mbir loolu la. Man su ma la waxee rek, bu la doyul rek arrêté, garaawul, parce que man xam naa li may def, comprendre nga. Voilà, jafewul woon daal pour sélectionner Miss yi quoi. Si sama côté way.
Léegi nag yow, li nga ci jublu woon ba tax nga ko doon def, loolu am nga ko ci wala am nga ci loo ciy regretté wala?
Waaw, depuis première édition bi njëkk a def, li ma si soxla woon amoon naa ko. Xam nga bépp mbir booy def, te bi may soog a commencé dama doon foo. Lii boo xoolee base bi foo la. Moo tax tey bu ñu éliminer kenn, ñoom xam nañu waa groupe bi, groupe WhatsApp laa créé, ñoom xam nañ ñi ngi sa bu ñu éliminer rek damay dugg wax jongante kaf foo ak ree la. Soo perte wala boo gañee. Loolu mooy base bi ñun li ñuy def. Comme li ko créé ay follow woon, sam benn copine bu nekk États-Unis, Khadija la tudd. Moo ma envoyé woon cinq photos benn jour vendredi, mu ne daf koy bëgg a publier comme li ñuy def vendredi mu baax rek affaire yooyu. Mu ne ma tànnal ma benn, comme photo yëpp rafet, ma ne ko problème mu choix laa am, léegi xaar ma def ko sama statut, ñu koy vu, ma laaj leen bon, cinq photos yi ban moo si dàq. Ma dugal, ñii naan bii, ñii naan bee, ñii naan bee. Bon, donc loolu moo ma inspiré. Ma ne voilà, léegi xaaral sama contact yi, ñi nga xam ne dama leen yeb torop, ma laaj leen seen ay photo, ñu jox ma ko. Waxuma leen woon dara, dama ne kenn laay message na ko envoyé ma sa photo bi nga yaakaar ne moo gën a rafet sa photo. Mu ne ma waa papi, lu xew yow yaay dugg sul ne? Ma ne ko envoyé ma rek, amul débat. Mu jox ma, ma publier affaire yi nag, kenn ku nekk votel ku la neex, ñu xool kan mooy gagné affaire bi. 20 heures ma wax leen ki gagné affaire yooyu noonu. Ma def ko nag, affaire bi xaw a saf nii neex, gars yi bëgg ko quoi. Xam nga naan ma lii warul woon a jeex wala bu subaa defaatal. Si laa toog nag, xam nga man parfois su ma amee ay idée rek damay tëju, jaral na ma sa bañ a lekk. Xalaat affaire bi nan laa ko mën a kiiyee ba mu gën a kii. Voilà, si noonu si la ma loolu inspiré, ma am ñu ma si jot a waxtaanal tuuti. Première édition bi ma def, bi ma ko defee nag, li ma si doon séntu am naa ko. Mais bii moom li ma si doon séntu, mun naa wax ni dafa gën a ala dawme. Waaw, parce que am na ay bon ñoo xam ne yaakaaruma woon sax dinaa si mës a wax ak ñoom. Si ñoo xam ne yàgg nañ si milieu bi. Ay ndaanaan lañu si koo xam ne koo si tudd turam fii ñu xam ko. Donc ñu toog waxtaanee ko, affaire bi mujjee nekk lu xam ne lu sérieux la. Te si yeneen édition yi di ñëw dina nekk programme bu mag a mag boo xam ne voilà, ñëpp dinañ ko bàyyi xel.
Foofu laa bëggoon wax ak yow sax, yeneen édition yi di ñëw, da ngay rester pour yamale ko ci Facebook bi wala da nga bëgg mu dem ba passé cadre boobu?
Waaw, xam nga comme li ñuy wax, donc comme wax sax dafa baaxul, mais am na si ñoo am na si télé bu may waxal. Waaw, am na si démb maa ngi koy wax membre des jury yi si benn débat bu ñu doon def. Ma ne ko am na si ñoo xam ne moom maa ngi wax ak ñoom. Mais tamit man samay mbir noonu lay demee. Parfois comme revue de presse yi may def nii sax, da ngay benn site internet da lay woo na la damay bëgg ñu job kërëb kërëb affaire yooyu. Mais man bu xawee am tuuti kii rek damay bàyyi. Parce que man liggéeyal sam bopp man moo ma gënal. Malgré pare naa pour partager li may def ak ñëpp, ku si Yàlla boole rek. Bon, mën nga si ñëw bokk. Mais am na nu muy demee rek, man je préfère liggéey ak sam bopp. Comprendre nga? Mais teewul man ubbi naa sama ay porte, maa ngi dinaa def ay démarches tamit pour affaire bi nuñ ko gën a mën a médiatiser mu tas fépp. Man loolu moom maa ngi si ak ku mën a doon. Xeebu ma site internet, Xeebu ma rajo nii te télé.
Macha Allah.
Voilà.
Kon nga tàggu mbokk yi rek, ñi seetaan naa le di xam ne Papito Kara miy xoos gars yi ci réew de presse yi gaal seen fën moom moo toog nii. Nga tàgguwaale, xam nga da nga doon làqatu mais di wane kanam bi.
Voilà. Donc maa ngi nii, Papito Kara maa ngi nii, ngeen baal ma àq, sonal naa leen, surtout gars yi moom milieu showbiz bi du ma leen may dara, ku jàdd yoon ñu teg la si yoon, loolu moom amul débat. Voilà, noonu lay demee. Li am na lu ma bëggoon leeral mooy ñi may envoyé message naan ma dañoo bëgg a bokk si cinquième édition bi. Bon, li may wax mooy cinquième édition bi, ku si bëgg a bokk, bala nga ma envoyé sa photo wala sa numéro, na nga ma dimbali ngir Yàlla nga tàggu say parents ba pare. Parce que édition bii ñu génn, loolu moo ko naroon yàq. Comprendre nga? Képp kuy bokkati, ah, bala ngaa wax dara, ki nga war a tàggu sa papa, sa yaay wala sa maam, tàggu ko. Parce que bu ñu xoolee, amoon na Miss 31 ba. Xam nga ñeen gisoo leen ko. Numéro 31 ba Kalsum la tudd. Moom dafa dem ba si yàgg mu ne ma bàyyi na. Heureusement bi muy bàyyi boobu sax génnaguñu woon si huitième de finale yi. Premier, deuxième tour bi la bàyyee. Comprendre nga? Am na ñeneen ñoo xam ne comme Zahra dafa dem ba si biir na moom day bàyyi. Ma ne ko comme dañuy éliminer, donc mën nañ la éliminer waale. Xam nga yaayu baayam naroon yàq suñu final bi, donc loolu mi ngi noonu. Voilà, léegi ñi nga xam ne dañu bëgg a bokk daal, dañu dimbali ngir Yàlla, ku si war a tàggu sa maam wala sa tonton wala sa papa wala sa yaay, nga tàggu ko, bu la bàyyee nga ñëw ñu daal di jox.
Jaajëf. Xam nga yaay bàyyi moom ak saa Touba la dafa sob rek. Kon yéen ñi ñu doon seetaan fii ci Banlieue Production, nii lañ koy defee ak saa su ne. Tey ñi ngi dalaloon Rima, nekkoon de première dauphine boo yaayu bàyyam loo mi nga xam ne moom moo gagné Miss du Net, ak Papito Kara mi nga xam ne moom moo ko initié woon. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp fii ci Banlieue Production. Ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.